نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum suñu mbokk internet yi Sans Limites. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen i différentes émissions fi nga xamante ni moom mooy Sans Limites TV, émission bi nga xamante ni mooy gise ak la rencontre avec. Saa su nekk bu ko actualité laajee rek, ñu daal di koy waxtaanee. Tey ñu déplacé wu ñëw seet si Serigne Mamor Mbacke, kendal Serigne Touba. Ñëpp xam ko ci télévision bii di RFM, mais rajo bii di RFM, mais télévision bii di Futurs Médias. Yàlla def mu fay joxe xam-xam, ñëpp xam ko nag ci yoon bi ak waxtaan am solo yi nga xamante ni mu ngi koy amal. Tey ñu war a seq ak moom waxtaan bu gàtt. Li tax ndax xam ngeen ni nag ñu ngi daanaka ñu ngi ci safar gi di waajal li nga xamante ni moom mooy màggal gi, bokk ci ponk yi nga xamante ni war nañ ko waxtaanee. Bala ñu sori ci waxtaan bi nag, dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi Sans Limites, ñu ñëw ci waxtaan bi. Sëñ Mamour, maa ngi lay nuyu, la ziar.
Jërëjëf Seydina Ousseynou. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmahin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Ñu ngi dellu di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, niñ ko waxee, di sant ko tedd ki di Cheikhul Khadim, di nuyu bu baax nag mbokki auditeur ak sax téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi seetaan site internet bi nga xam ne moo di Sans Limites. Ñu yàgg koo topp, ñuy defit liggéey bu am solo ci réew mi ak ci diine ji. Seydina Ousseynou, ñu ngi lay nuyu, di nuyu bu baax kilifay kër gi ak mbokk taalibe yu tedd yi nga àndal. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel, di rafetlu seen liggéey.
Macha Allah, juñu naa ko léegi rek ci nuyoo bi ni ñu ngi daanaka dugg ci safar gi di waajal li nga xamante ne mooy màggal bi. Alors ñu gis keroog sëñ Bass Abdou Khadre toog ak sa ministre de l'Intérieur, ñuy waxtaan ci wàccaay bi ak tëral yu bees yi nga xamante ne war nañ ko ci def. Déjà, ban appréciation nga am ci waxtaan bi ak wàccaayu màggal gi?
Jërëjëf, loolu doon lu am solo. Bala ñu ciy ñëw, dañuy xam dëgg-dëgg lañ doon waxtaane lan la. Xam nga màggal gi, cosaan li Sëriñ Tuubaa joxe woon ndigal li ne fa ab jullit mën a nekk. Daa wax ne sax képp koo xam ne sama mbég sa mbéga. Mbégum Sëriñ Tuubaa mooy lan? Mooy jaamu Yàlla ak liggéeyal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak dimbale jaam ñi. Daan na wax ne jaamu Yàlla ñaar képp la, mooy jaamu Yàlla suñu borom bi dox sa diggante ak sa borom ak jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Loolu la daan firee ci ñaari baat, muy liggéeyal Yàlla ak maanaam liggéeyal suñu borom ak jaamu suñu borom ak liggéeyal Yàlla dafa niroo te bokkul. Jaamu suñu borom mooy li ngay def ak sa borom direct, waaye liggéeyal Yàlla nag ci jaam ñi la ñu koy defee. Loolu sëriñ bi waxoon na ci lu am solo ne képp ko amal nit ñi njariñ, na nga xam ne amal nga Yàlla njariñ. Te ko amal Yàlla njariñ, kaw suuf see gën ci biir suuf si. Ku amalul nit ñi njariñ nag, amaloo Yàlla njariñ, te ku amalul Yàlla njariñ, biir suuf see gën ci yow kaw suuf si. Lu njëkk li mooy dëppoog wa ammaa maa yanfa'u naas fa yamkusu fil ardi. Yàlla nee na bu ngeen amalee nit ñi njariñ rek, da ngeen fi yàgg ci kaw suuf. Sëriñ Tubaa joxe ndigal màggal gi. Màggal gi nag ak cant la. Baatu màggalit lu mat a bàyyi xel la. Sëriñ Tubaa newul ñëw leen màggal ma, newul ñëw leen yëkkati ma, newul ñëw leen darajaal ma. Donte ku màgg la, ku yëkkati ko la, ku Yàlla jox daraja la, waaye wootewu ci benn. Sëñ Tubaa dane kaay leen santale ma Yàlla. Te ku ne xam na ne Alxuraan li mu wax ci sant kenn xamul nu mu toll. La in sakartum la asidannakum, faskuruni askurkum waskuruni wala takfuruni. Yu bëree bëri yoo xam ne suñu borom wax na ko ci wàllu fàttali ko suñu borom, di ko tudd waaye di ko sant. Sëriñ Tuubaa nag kaay leen santale ma Yàlla. Cant ki ci naka? Mooy bernde ak jaamu Yàlla. Jox nit ñi ñu lekk ba suur, naan ba màndi, nga berndeel seeni ruu ci tudd Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye waxal leen ci seen diine loo xam ne dina leen mën a jëriñ ci seenu dund. Lii rek moo di màggal, amul leneen. Léegi nag bis boobu nag, biñ demee ba ci atum 1947, 46, 47 wala 48, am na ñu ne 47, xëy na moo gën a not, ci la ko Sëriñ Fàllu wootee Touba, mooy deuxième xalif général des Mourides. Ginnaaw bi sëñ Modou Moustapha toogee 27 ba 45, sëñ Fallou toog 45, am na ñu ne 46, 47 la woote màggal Touba. Daan ne nañ di ko defee si Touba. Lan mooy xikma bi? Mooy dafay dajale lu bari murid yi, jullit ñi, Dana tax ñu xamante mbokk yi. Dana tax ñu jokk ak mbokk, te ku ne xam na ne jokk mbokk lu am solo la. Alxuraan wax na ci lu bëri. Ba hadis boobu sax suñu borom subhanahu wa taala di wax ne man maa bind ak mbokk, jagleel ko aw tur ci samay tur, anna rahman wa rahim. Ku ko dog ma dog la, ku ko jokk itam ma jokk la. Loolu itam lu am solo la, faram-fàcce bu yaatu la. Sëñ Fallou bëgg ci jokk ak mbokk, waaye dajale itam ay jullit ñu fàttali ko Yàlla, tudd yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye fàttali ko nit ñu baax ñi fi jaaroon. Alxuraan wax na ne, wala yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci hadis ne fu ñuy toog di fàttaliku nit ñu baax ñi, suñu borom dafay wàcce yërmande. Suñu borom wax na itam ci alxuraan fàttaliku leen, ndax fàttaliku dafay jëriñ ab jullit. Yooyu yëpp doon lu am solo. Bi ko sëñ Fallou indee Touba nag, jullit ñëpp di ko taxawee. Gis ngeen ne sax léegi romb na dimension murit. Ëttu kër diine yëpp ci Sénégal ak sax bitim réew, Touba mooy bis bi nga xam ne fa la ëttu kër diine yëpp di daje. Ndax tey jii bu fekkoon da nga jël màggal nga di ko comparer ak gàmmu, gàmmu c'est universel. Ni ko Tiwaawoon di defee, Kaolack dañ koy def, Touba di ko def, Njaasaan di ko def, feneen di ko def. Bu dee màggal Touba nag, ci benn lieu la, muy Touba. Muy waa Tiwaawoon, muy waa Ñaseen, waa famille Seexu Canaba, ñëpp dañuy dem tase si Touba. Nga xam ne mooy benn bis bi nga xam ne ëttu kër diine yëpp dañuy taseendoo ci benn barab. Mu am lu am solo lu muy jur ci wàllu relation, ci wàllu jëflante bi, ci wàllu culture Sénégal ci diine. Loolu doon lu am solo. Léegi nag kon lu mel noonu buy ñëw, ñu ne ay millions ñoo fay tase. Touba la fa dëkk 2 millions la yu teg. Màggal Touba ñu ne gàtt gàtt 4 jàpp 5 millions dana ñëw Touba. Fekk si la fa nekk muy 7 millions. Sénégal boo dee xool 16 millions la ñuy wax wala 17 millions. Genn wàllu Sénégal Touba la ñuy nekk ci màggalu Touba. Kon nag lu mel noonu buy jub si, day jar kilifa yi toog waxtaan. Muy kilifa diine yi ak kilifa àdduna yi. Parce que kilifa diine yi ñoo yore doxinu Touba ci wàllu baatin, na ko sëñ Touba bëggee. Xasida gii ma tim bi, Matlabul Fawzayni, la sëñ Touba bind ci nam bëgg Touba doxe ko, loolu kilifa diine yi ñoo koy doxal. Wàllu administration, ndax ku ne màggal Touba da nga tudd transport, da nga tudd commerce, da nga tudd sécurité, da nga tudd leneen.
Communication.
Communication. Léegi nag kon ñi nga xam ne ñoo yore wàllu administration bi, dafay baax ñu toog waxtaan, ndax dégg nga wolof di wax naan nañ ko def joo gis nañ ko wax moo jiitu. Moo tax kon buñ ko waxtaanee, du dañ koy waxtaanee ngir bëgg màggal gi mën a am. Màggal gi moom ak lu man di am day am, lu man di xew day am. Bu asamaan doon jaxasoog suuf sax day am. Ndax sëñ Tuubaa nee ne bisum màggal bu yegsee àjjana amul bis. Waaye ñoom ñu way taxee nekk àjjana danañ yëg ne tey la bisub Cheikh Amadou Bamba ca àdduna. Kon bis boobu romb na dimension Sénégal, romb na Afrique, romb na àddina, génn na sax àddina, dem ba ña nekk barsàq di ko yëg. Kon loolu dafay jar waxtaane. Waxtaan wi nag ñu koy rafetlu, ndax bu ñu dajee kilifay àddina yi lay seen domaine, ñu wax leen ko, ñu def ci lañ ci war a def. Kilifa diine yi lay seen domaine, ñoom itam ñu waxtaane ko, def ci lañ ci war a def.
Macha Allah, macha Allah. Sëñ Abdou Khadir sax, li ñu doon xaw a njort mooy ci période boobu ñu toll, day njort ni dafay am taw bu ñëw, te taw bi wàllu assainissement ci Touba xaw na desandi tuuti, ak yenn yoon yi nga xamante ni dañ fa war a jaar muy taaw ak yooyu, mu fexe ba kilifa yi was ci àq. Est-ce que jàpp nga ne ci moment bu gàtt nii gouvernement war na mën a am ndëgërlaay boobu? Est-ce que gisoo ni waroon nañ gën a liggéey bu baax a baax ci wàllu assainissement ci wàllu Touba?
Gis nga li ci am solo. Touba dafa liggéey boppam. Dafa sax mënta ñàkk, ndax atiihu llaha wa atiihu rasula wa ulul amri minkum. Gannaaw ba ñu toppee Yàlla ak yonente bi, faaw itam ñu jox cër ñi nga xam ne ñoo yore mbiri àddina yi. Waaye Touba dafa tabax boppam. Gis nga suñu gouvernement yi fi jaar, la ko dalee ci premier président Sénégal ba bii fi nekk, mën naa ne liggéeyuñ dara Touba. Liggéeyuñ dara Touba. Ma jox la exemple. Budget bi ñuy wax ci wàllu inondation yeeg nangam ak nangam, ñaata la? Da ngay dégg ñu ne def nañ fa 50 milliards. Ëllëg ñu ne def nañ fa 70 milliards. Màggalu Touba, état bi kese, bisu màggal gi danañ ci gagné ci wàllu recette plus de 250 milliards ba 300 milliards. Kon genn màggalu Touba defar na Touba. Wala kon bu ñu gàddoo seen sagaru 50 milliards wala 70 milliards naan état bee ko fi def, te Touba di leen gañeel at mu jot plus de 300 milliards, lan lañ def Touba? Loolu nag damay jàpp ne xaw naa ñàkk organisé wu tuuti. Ndax man damay jàpp ne gis nga ñetti fan yi màggal yi, suba la màggal ak suuru màggal ak màggal ba ci suba ga, Li war a doxal Touba ci at mi yëpp war na caa mën a judd. Te dërëmu état du ci dugg. Gàmmu Tiwaawoon, Tiwaawoon bu amee problème ndox wala yoon wala nangam, gàmmu Tiwaawoon defar na Tiwaawoon. Waa léegi damay gis tubaab yi, dëkk yi nga xam ne ñooy organiser xeeti festival yeeg yu ni mel, mais dëkk booba événement bi mooy defar dëkk ba.
Mooy defar dëkk ba.
Waa léegi màggal Touba li ci juddoo ci ay milliards, transport bi, oto yi li ñuy dugal, station yi li ñu dugal, commerce bi li muy dugal, ba ci jaaykatu ndox bi kiy def ay sachet ndox, ñaata million lay gagné? Waa léegi Touba moom lan la ciy gagné? Dafa am ñaar, dafa am dimension sëriñ bi ak dimension adduna bi. Dimension adduna bi, sëriñ Touba dafa ñaanoon lu bari ci Touba. Lii dafa laal ci mbirum addina, lii jëm ci mbirum alaxira. Bu ñu xoolee bi muy ñaan naan: "Yow suñu borom, maa ngi lay ñaan nga xëccal ma, wajlub lahal xayra min al jihaati as sitti wakfiha anil afati." Juróom benn gox yi booba, Kajoor, Bawal, Siin, Saalum, Fuuta ak Jolof fa fi nekkoon. Mu ne lépp lu fa baax di lu ñuy jariñoo, xëccal ma ko, indil ma ko Touba. Mais loolu poos a koy defar, comme a koy defar. Te màggal gi mi ngi koy génne. Dama jàpp ne nag loolu waxuma pour kilifa kii de, Sénégal dafa naqaree waxal. Mais damay joxe sama xalaat comme que màggalu Touba àgg na ci dimension boo xam ne ci wàllu mbooloo, ci wàllu koom-koom, état baa ngi ciy jariñu, société transport yaa ngi ciy jariñu, ñi ci commerce baa ngi ciy jariñu. Kon Touba it war na cee mën a jariñu. Te Touba dëkk bu neex assainir la. Xam nga lu tax? Mooy benn dëkk bi nga xam ne lotissement ba fa nekk doo ko fekk kenn, doo ko fekk feneen. Kaolack xaw na koo niru. Mooy mbedd boo dugg, moom ngay topp ba génn dëkk bi. Kër du la baare, dara du la baare. Loolu assainir ko dafa yomb. Amul benn mbedd Touba booy dugg, dugg ci kër wala mbedd wala miir di la baare. Foofa yomb naa tëral ay tiwo, yomb naa def ay tali. Suñu état yi nag, lii ñu mujje lañ waroon a njëkkee. Touba 1947 48 la sëñ Fallou jox ndigal sëñ Cheikh Gaynde Fatma mu lotissé ko. Waa léegi bi loolu amee ba pare nag, gouvernement yi fi jaar xam nañ ne Touba dëkk bu mag la. Ñoom xam nañ doxinu dëkk, xam nañ ne mi ngi màgg. Bala ñoo tabax ay tali, du ñu def wàllu assainissement bi ba pare? Parce que ab tali boo ko tegee te yaa xayti fu ndox mi jaar, mais ndox mi day ñëw dajji ko. Xanaa duñ ne ñoom seen xam-xam yeggutoon ci loolu. Daanaka problème boobu moo am fii ci Ndakaaru, moo am feneen. Kon danga naan suñu état yi fi jaar, ñoom lu ñu fi doon def, lu ñu liggéey, ban njariñ la ñu am? Encore une fois, Touba liggéey na boppam, assainir ko yomb na. Lii génn ci màggal gi, tabax na Touba ba des. Léegi nag li ci des mooy organisation. Pour man xëy na jombul nii ma ko waxee, kilifa yi nga xam ne ñoo war a saytu loolu, danañ ci def ay séminaire, parce que man damay jàpp ne muy CRD, waaw, muy ñàkkum ndox mi, yooyu yëpp ci la bokk. Parce que ay forage la ñuy wax, gouvernement ne tabax naa forage bi. Yaakaar naa jamono ji sax ne xaw ma am na cinq forage yu ñuy defar, xaw ma yii pare na nangam. Màggal gi mën naa defar junniy forage. Touba war naa romb foofu. Problème mu ndox, ñaari problème mu ndox. Problème mu ndox ci amuñu luñ naan, ak problème mu ndox ci ndox muy taa. Yooyu yëpp, Touba amul géej, Touba amul dex. Nab bu tax dëgg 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 ñuy wax ba muy indi taataa ndox amul Touba. Parce que nawet bi lu mu bëri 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 ndox, bu nawet bi jeexee daanaka fu ci ëpp fu ndox doon nekk, ndox ma daf fay Am na barab yuy taa, boo fa demee noor ba ñële fii dana taa, doo ko gëm.
demal boppam.
Te fi ndox di génne, fi ndox di taa dëgg-dëgg mooy foo xam ne xëy na ndox am na fa ba mboolem noor bi yëpp sax boo demee da nga fay fekk ndox. Mais Touba loolu amu fa. Kon loolu pour man yomb naa régler.
Yomb naa lijjanti.
Léegi nag moo tax kon damay jàpp ne CRD ak gouvernement bi baax na, mais kilifa diine yi njëkk a daje ci seen biir waxtaan ñoom ba pare, li ñu bëgg tënk, imposé état mu def ko. Man jàpp naa ne loolu rek mooy solution.
Macha Allah, macha Allah. Gis nañ Touba ca kanam tamit mu siy def liggéey bu am solo ci wàllu assainissement bi. Bu ñu gënee avancer un peu, Serigne Bass Abdou Khadre, dégg nañ également mu wax ci moment boobu nii ak ñu baree bari di wax naan jamono bi fii réew mi toll, jafe-jafe yi wàllu politique, wàllu justice, sëriñ yi dañu war di wax. Moom nee na yoon bi amul yoonu ndigal la, maanaam yoonu kilifteef la, kilifteef la, du yoon bu nga xamante ni nit ki dañ naan da ngay bëgg rek sëñ bu wax mu wax. Ni mu tontoo ñenn ñi xalaat loolu, noo ko gisee?
Jërëjëf sëñ Ousseynou. Sëñ Bass, yàlla na ko Yàlla sàmm. Sëñ Bass Abdou Khadir, li mu wax waxu ko. Kàddu yi Sëriñ Tuubaa la fàttali. Te loolu mooy rôlam, mooy place bi mu toog, loolu lay jariñ, mooy yore kàddug sëriñ bi. Yaa yore kàddug murit. Jërëjëf, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Sëñ Touba dafa bindoon xasida gu gàtt. Xasida googu mooy constitution yoonu murit. Damay wax ne sax màggal Touba, maa ngi ñaan comité d'organisation bu màggal gi ci njiitul sëñ Bass Abdou Khadir moomu ak sëñ Abdou Lahad Gaynde Fatma, waa communication, xasida googu nañ koy exposé sax màggal di ko fàttali.
Ñu di ko waxtaane ci plateau yi, di ko waxtaane ci ndaje yi, di ko waxtaane ci conférence yi, forum yi yëpp ñu di ko waxtaane. Mooy xasiida melokaani murid saadix, muy sifaatu saadixil muridi. Ndax sëñ Tuubaa dafa xamoon ni lii lépp dana ñëw. Critique dana am, sëñ bi waroon naag, sëñ bi wartoona, sëñ bi na wax, sëñ bi mu wax, sëñ bi li mu wax ëpp na, lam wax kiiwul, nangam ak nangam. Sëñ Tuubaa bind ci xasida gu gàtt goo xam ne dane Sénégal lan dafa am constitution. Nga xam ne mooy suñu ndayu sartu réew mi. Waaye sëñ Tuubaa dafa bind constitution boo xam ne moo ëmb yoonu murid. Mu ne ñeenti melo yii kum nekk ci yow, na la wóor na yaay murid saadix. Bu nekkul ci yow nag, sëñ Tuubaa nee na bokkoo ci man. Ba ca njëkk mooy nga dëggal. Am murid day dëggal. Dëggal ci lan? Fii mahabbati cheikh. Asidduxu fii mahabbati cheikh. Nga ne ko ban app? Mu ne abat ba faaw. Amul limite. Mooy sans limite. Waaw. Sëñ Tuubaa nee na na nga dëggal ci bëgg gi nga bëgg sëriñ bi. Dëggal googu ngay bëgg sëriñ bi amul benn limite bu mu yem, waaye nee na sans limite lay doon. Maanaam bu mu am fenn fu mu yem. Sumam tisaalu amri xay su warat. Fu ndigalul sëriñ bi rotee, xay su warat bu tàngee, xay su warat bu seddee, xay su warat nekk nga ci soxla, xay su warat féex nga. Yow ndigalul sëriñ bi bu jotee, bu jógee bol amati benn itee. Maam Cheikh Ibrahima Fall, Babul Muridina, da doon wax ni liy dàq picc mooy dàq ndigal. Ñu ne ko lan la Cheikh Ibrahima? Mu ne ax ax waaye sëñ bi daal nangam. Nee na ndigal la baye boo nga bañ koo jëfe, amalatu la njariñ. Daal di wax ne ndigal caabi la, bu ëppee du ubbi, bu yéesee du ubbi, te boo ko beenee yàq kànnaar ba. Sëriñ Tuubaa wax ne laa tafaalu shay'an bi xayri isni fal isnu sartun fii xabooli saani. Xam nga loolu nu ma la koy firilee? Mooy bu fekkoon yow yaa jékki-jékki jóg, waa Sans Limites yëguñu la, kilifa yi yëguñu la, caméraman bi yëgu la, preneur de son bi yëgu la, yow nga ñëw rek interview Mame Mor Mbacke dem ne am teg leen. Dañaa ne yow koo yab. Lii dañ koo yëg. Sëñ Tuubaa ne jëpp jëf jooy jëf nag na nga ci am ndigal. Ndax réussir jëf ji mi ngi ci ndigal lañ ci am.
Macha Allah.
Su mam tisaalu amri ay suwaraat. Waaye beneen ba ca am ba ca topp moo gën a am solo, te mooy li xew ci jamono. Mooy wa tarku ihtiraadi mutlaqan. Muy na nga bañ a diingat sëriñ bi. Xam nga man dafa am ñoo xam ne ay ree sax damay jàpp ci ñoom. Ki naan waa sëñ bi na wax, sëñ bi nangam ak nangam, di wax ne moom am murid la. Dafa am ñaar ñu niroo nag. Mooy ki xamul ak ki réew. Ñaar ñëpp a fi nekk nag. Man damay wax ne soneesu Sénégal dafa mel ne dañ leen a sensé. Dañ leen a weccee ko te yëguñu ko. Parce que réewande gii ma gis ci askan bi, ñàkk bi yar ak xamadi gii ma gis, kenn mësu koo xalaat ne Sénégal dana yegg foofu. Sëriñ bi daa war a wax. Léegi yow bu sëriñ bi génnee ba war a wax ba noppi sax, yow doo ci yem de. Da nga naan ko sëñ bi génn nga ba war a wax, attention lii ngay wax. Yematoo ci waxloo sëriñ bi, waaye yow yaa koy dicté la muy wax far. Waaw, bu boobaa kay yow tee ngaa faf wax rek. Li nga bëgg a wax yaa ko gën a xam sëñ bi de. Fa faral wax ko. Léegi nag loolu dafa soree aku murid, ndax sëñ Tuubaa dane woon bul diingat sëriñ bi ci mbirum baatin ak ci mbirum saayir. Ab murid dafa war a mel ni ab néew ci ka koy sang. Ab néew du ne wëlbati ma jëmee ma nii, du ne boo ma jëmee nii. Moom danaan làcc la ca ka koy sangu. Teg ca ne ba ca gën a am solo, wa maha wa salabul ixtiyaari li husni sannihi bila inkaari. Na nga bàyyi sëriñ bi mu lay tànnal. Yow bul am genn tànn, bul bëgg dara. Sëriñ bi lay tànnal, rafetal njortu ci ne moo xam la lay jariñ àddina ak alaaxira. Yoonu murid nag du parti politique, du organisation àdduna. Yoonu murid yoonu Yàlla la. Koo xam ne nag politique moo la ci dugal, bay boo nga teel caa génn te xam ne yoonu murid moom politique amu fa. Léeg-léeg nga gis ay phénomène yu tëb, wax nangam, man léegi sax gëmatuma lii nangam. Yaa xëyti yow ba nga cay dugg kenn yëgu ko. Ah, boo ci génn lu jar tàggu.
Macha Allah.
Yow koy defal la la soob rek.
Macha
defal la la saf. Moo tax dafa am loo xam ne xam nañ lépp nag. Ay kuréel, ay organisation yoo xam ne ñoom li leen gënal mooy sëñ Touba bu mu egsi seeti, Alaaji Malick bu mu egsi seeti, Seexal Lislaam buñ ko tuddati, Mam Amari Ndaak buñ ko tuddati, Seex Bu Kunta Njaasaan buñ ko tuddati, Seydina Limaamu Cheikh Omar Fouti. Ñii daal ñoom dañ leen a bëgg effacer. Organisation yooyu nag ñoom ñooy def yii.
Ñooy def yi.
Jëlum Mam Mor Mbàkke nekk ci ginnaawam. Ne ko léegi del wax lu ñaaw ci yoonu murit, dee ko wax tiijaan yi, del xas sëriñ sàngam. Boo xasee, gis naa ci sax phénomène yu doy waar yoo xam ne yàllante woon waa tariixa yi bàyyi ci xel ba mu bañ leen a jaxase. Nga gis benn waay, benn laay géy bu taxaw di xas murid yi ba mu yàgg mu jékki-jékki ne man murid laa. Commencé di xas tiijaan yi. Léegi nag ñu ne ah kon murid yi ñooy saaga tiijaan yi. Léegi nag coow li ne kor. Fekk loolu lépp stratégie seytaane la. Maanaam organisation satanique yi ñoom ñooy doxe noonu. Jël Ousseynou saagaal ma tiijaan yi, nga saaga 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 ba mu yàgg.
Mu ne léegi neel murid laa, neel tiijaan laa léegi. Léegi nag demal di saaga Pour fenqale murid yi ak tiijaan yi.
Demal saaga murid.
Fekk du ci benn.
Du ci benn.
Léegi nag loolu dama bëgg nit ñi mature. Seenum xel ñëw ba ñu mën cee bàyyi xel.
Macha Allah.
Mais yii yëpp ñi koy def mooy yi bëgg a yàq diine ji, yàq tariixa yi, créer ay parti politique ak dugg ci politique bi, dugg ci organisation yi, dugg fu ne. Ndax lan? Déstabiliser Sénégal. Ndax murit ak tijaan da nga cee dégg coow.
Macha Allah.
Da nga cee dégg coow. Da ngaa mës a dégg ñu ne Touba ak Tiwaawan ñi ngay jàppante. Sëriñ Cheikh Tidiane Al Maktoum nettali fi woon wax ju am solo. Kuréel bi ñëwoon ci moom ne ko dañoo bëggoon daal jox la nangam ci alal judul jeex, nga def déclaration daal ci ko Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Cheikh Tidiane ci ak matam mu ne leen baax, néew leen du ma ko def de. Dañ leen dégg naa ko, may leen ma 3 fan. Bañ génnee mu yebal kenn ci ak njabootam ne ko toppal ma leen. Ba ñu génnee directement Touba la ñu def. Dem ca Sëñ Abdou Lahad ne ko dañoo bëggoon jox la temps ci alal, nga dalal ñu ci Cheikh Tidiane, dal ci yoonu Tidiane bi. Sëñ Abdou Lahad di tontu leen la leen Cheikh wax. Ne leen may leen ma 3 fan dinaa ci xalaat. Léegi la muy tegtale mooy ñoom fenqale moo leen tax a jóg. Stratégie boobu ñu yoroon. Ba tey nag même système bi la. Façon stratégie mooy xaw a wuute. Mais nag Tidiane, Murit, Xaadir, Laayeen duñu mas a fenqaloo.
Duñu mas a fenqaloo.
Du politique moo leen di fenqale.
Du politique moo leen di
Du politique it mooy dugg Touba di ko tas. Du politique mooy dugg Tiwaawoon di ko tas. Du politique mooy tas feneen. Politique ci politique képp la mën a yem. Diine ji wallaahi la ko tabax toju ko.
La ko tabax toju ko. Mais dañu taxaw un peu ci dañu doon faral di dégg ci parti bi di Pastef, léegi mënuñu ko tuddee parti ndax dissoudre nañ ko. Ndax bi nga yëgee xibaar boobu, ndax dañu doon faral ngay faral di wax jëm ci ñoom ci par rapport ak seen doxalin patriote bi, naka nga gisee ni ñu ko dissoudre? Ndax da nga jàpp ni yoon daf la jox dëgg ci par rapport ak li nga doon wax?
Waaw, bu dee côté boobu gis-gis ba ma ci am mooy man damaa respecté sama justice. Waxuma samay politique de. Justice. Justice ak politique bokkul. Ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk suñu kaaraange réew, yow Ousseynou, sëñ bi, man, soxna see, keneen ak keneen. Lu ñu def, dañoo dajale suñu koom-koom. Dajale suñuy arme. Xam nga yow mënoon nga foo jëm gàddu sak fetal. Lan moo tax defoo ko? Am na ku la ko gàddul. Militaire bi gàddul na la ko, gendarme bi gàddul na la ko. Bu toon loolu yow yaa koy gàddu. Sinon sa kër ak fii doo yegg si. Léegi nag loola ñañu ko teggil yor seeni loi. Ñun ñoo waxtaan ba tabax loi teg. Ne ku sàcc ginaar lii, ku def lii, ku rey nit lii, ku def nangam, ku violé nangam. Waaye ñooñu koy nañ leen wóolu. Donte atte ba ñuy atte laaliwut ak daray lislaam ndax layig la. Lay man ni ma koy tudde rek mooy atte boo xam ne farul fenn. Ndax alquran moom dafa teg luwaam. Wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni, dafa gudd ila axiri ba fam yem. Ñoom nag ñu ne d'accorduñ ci li alquran wax. Léegi ku rey, au lieu que ñu rey la dañ lay tëj. Ku violé, au lieu que ñu dóor la wala nangam ak nangam dañ lay tëj. Waaye du tee it loola diine du leen ko bañal parce que réew ma tënkuwuñ ci wàllu diine. Comme tey jii Sénégal, ku fi njaalo woon kan moo lay dóor? Parce que état islamique boobu amu fi. Ku fi sàccoon kan mooy dagg sa loxo? Parce que état islamique boobu amu fi. Léegi la fi am mooy luwaay réew mi, kon faaw dañ ciy tënku. Bu dàqontewul ak diine.
Ak diine.
Bu xaraamul. Léegi nag bu fekkee justice su réew mooma ñoo dem ba xam ne Mamor Mbacke mii, kuréelam gii mu sank di gii mu samp di soppee Sëriñ Mamor, ñoom li ñuy nekk baaxul ci réew mi, ay terroriste lañ. Mamor Mbacke mii dafay woote appel à l'insurrection. Mamor Mbacke mii dafay déstabiliser doxinu réew mi. Mamor Mbacke mii ittee mooy taar réew mi. Ñu woo Mamor Mbacke tëj ko ci kaso bi, tas kuréel ga, c'est très normal. Waaw.
C'est très normal, mais déggoon nañ la tamit ngay wax naan Pastef, seen parti bi, seen idéologie bu ñu ko toppee wàllum tarixa ak yooyu dafay dootul exister ci réew mi. Ndax na ngay dëggal wax yooyu ba léegi?
Dañ koy dëggal kay, duñ ko weddi. Comme gis-gis ba ñu amoon démb. Kañ la gis-gis bi di changé? Mooy buñ gisee lu contraire ak la ñu waxoon. Mais gëm-gëm ba ñu amoon démb ba tey moom la ñu gëm. Bañ ko gëmee waxoon nañ ko. Bañ doxee ba jëmmi jamono yi ñoom ci seen jëmm waxaat nañu lu ko niru. Parce que dégg naa kenn ci ñoom mu ne nuñ ko tuddee sax, affaire bi daxwa la. Ñun ñi jaar ci daara ji yaa xayti jàng xam luy baatu daxwa, lu muy firi. Ki jàngul mën na dégg daxwa du xam luy daxwa. Mais daxwa mooy woo ay nit ci yoonu Yàlla. Maanaam ñoom gëm nañ ne murid yi gëmaguñ Yàlla, tiijaan yi gëmaguñ Yàlla, waa kër Baay Ñas gëmaguñ Yàlla, Laayeen yi gëmaguñ Yàlla, xaar ñu dem woo leen ci yoonu Yàlla. Waaw, léegi nag loolu mooy lan? Ñoom ñoo ko waxal seen bopp ci seen kàddu bopp ñoom. Léegi nag kon ñun la ñu waxoon xëy na ña ngay gis firnde ji. Sëñ Muntaxa Woo na seen kilifa googu gannaaw ba événement mars 2021 yi xewee. Am lu mu ko wax. Ba ne ko rey benn bakkanu doomu aadama dong li ci nekk. Kenn daray àddina jëru ko. Nguur jëru ko. Waaye ba mu ci jógee loo gis keroog la gën a mën a woote xeex. Appelu gatsa gatsa, gis nga bu ñu demee bay waxtaan ci réew. Am réew, gis nga sëñ Ousseynou. Bu yeggee ci kenn ku nekk la nga gëm amatoo fitu wax ko, baye boo ñëpp noppi. Mais bi sëñ Muntaxa waxee loolu, booba gatsa gatsa xewagul. Ba mu koy wax loolu 2021, booba ku dee sa ndey juraat xewagul 2021. Booba yii yëpp fi am amagul. Gannaaw ba mu ci jógee yii yëpp ci la xew. Kon mooy li sëñ bi waxoon. Lijjanti wu ko.
Est-ce que dafa
Ndigalul kilifa nag sax liñ naan ku teggi ndigal dajeeg mbugal.
Dajeeg mbugal.
Waaw, ku teggi ndigal dajeeg mbugal.
Kon da nga bëgg a wax jafe-jafe bi mu nekk ni, parce que du ñàkk xam nga comme ni ma ko xamee mooy yoon da ko teg loxo moom Ousmane Sonko, da nga jàpp ni ñàkkum ndigal moo ko yóbbee loolu?
Gannaaw buñ ko ñàkkee yéene ba noppi nag. Ndax ñun yéene wuñ kenn kuy am jafe-jafe. Moo xam bopp àddina la, moo xam bopp àllaaxira. Billahi lasi laa ilaha illa huwa, fii may waxee ak yow nii, bu ma sañoon heure bii ma nga këram di añ wala muy waaj a reeram. Muy moom, muy keneen, muy keneen. Waaye ab dëkk yi nag bu demee ba tegootul ci ay loi, lu neex waay wax, lu neex waay def. Sama kàddu yi may wax nii, ñaata nit ñoo ma ci war a saaga? Ñaata nit ñoo ma ci war a xas? Ñaata nit ñoo ma ci war a bañ? Mais loolu waruma intéressé man. Xam nga lu ma war a intéressé? Mooy li may wax gëm naa ko wala gëwuma ko. Loolu rek moo ci am solo. Léegi nag leneen la ca topp mooy moom la ko dal yéene wuñ ko ko. Waaye am réew it ko def lu dul yoon nañ la teg ci yoon ëllëg. Mamor Mbacke bu defee naka su dul noonu, njëkkuma ko wax fii. Sama émission passée à la RFM wax naa ko. Bu ma defee naka su dul noonu nañ ma teg ci yoon. Amul nii nga sant, amul fii nga bokk, amul am nga mbooloo sàngam. Ku def lu dul yoon nañ la teg ci yoon. Loolu mooy tax ab dëkk am réew mën a stable. Léegi nag comme def na lu dul yoon, teg nañ ko ci yoon, loolu mbirum yoon la. Amul sax.
Mbirum yoon la, mais moom mais ñu yëg ci xibaar ni dafa woote ab xiifal. Li tax ñu mën a sukkandiku man miy wax ak yow, parce que ay avocats yi ñoom ñoo ko dëggal. Naam am na ñuy wax ni lekk ba bañ ko indiloo nag la bëggul, bu këram la bëggoon lekk, waa kaso ba ni ko da ngay lekk suñu lekk. Mais ay avocat si boppam ñoo wax ci seen làmmiñ bopp ni Ousmane Sonko mi ngi continuer xiifal bi. Loolu ci wàllu diine lan la ci Yàlla wax?
Waaw, lu njëkk li de mooy dama jàpp ne ku ñu dugal kaso moom, lu mu bëgg a lekk xëy na war na koo mën a lekk. Bu dul lu koy rey baa lu koy lor. Ndax laa dara wala diraara, nit ku nekk amul sañ-sañu lor boppam, waaye amul sañ-sañu lore. Beneen bi ci topp moom grève de la faim, maanaam ab xiifal, amul fenn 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 fa ab jullit war a toll ba sañ ko, amul. C'est possible. Te yaakaar naa moom lim doon woote woo, nee na mbirum diine da caa bokk. Bu fekkee lu mu dund la. Déggoon naa ci ay kàddoom sax mu ne grève foofu xiifal ñi koy def ci sama waa kër nañ ko bàyyi. Ndax baaxul, koy xeex da ngaa war a soxla doole. Daan ne suñu diine sax nag da koo nanguwul. Waaw, loolu kay moom kon xam na ko. Ki xam ba noppi di def maa tey nag kooku moom la rek. Waaye lu wax dëgg Yàlla diine nanguwu ko. Ku xiifal ba dee da ngaa xaru, loolu moom mooy li diine wax. Du waxi Mamor Mbacke. Borom xam-xam yépp maase nañ ci. Ku xiifal ba dee da ngaa xaru. Loolu moom lu wér la moom.
Macha Allah, macha Allah. Xam naa li ñu desee ci waxtu bi bariwul, waaye mënuñu ñàkk bañ a waxtaan ci ki nga xamante mooy Serigne Bara Ndiaye. Serigne Bara Ndiaye di sa mbokkum taalibe, jamono ji mu nekk moom tamit ci ay xat-xat. Moom tamit bokkoon ci bi Ousmane Sonko ni dafay entamé xiifal, moom mu bokk ci. Te moom dafa am maladie chronique, maladie bi nga xam moom lay traîner ñuy wax asthme, ba ci amoon na ci jafe-jafe bu xawoon metti tuuti. Jamono ji ñuy wax ne mi ngi ci réanimation. Déjà est-ce que moom kilifa bu mu doon war na bokk ci wàllum xiifal beeg yooyu?
Waaw, kooku nga tudd dañ koy ñaanal. Xam nga man nag sama communication dafa bokkul ci tudd ay tur. Yaakaar naa loolu ñu bari constaté nañ ko ci samay kàddu. Dañ koy ñaanal en tant que jullit, suñu borom génne ko ci jafe-jafe yi mu nekk. Ndax jullit ak mbokkum jullitam dañoo war di yéeneente jàmm. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam dane laa tadxulul jannata hatta tuumino wala tuumino hatta taxaabu. Kenn ci yéen du tàbbi àjjana lu dul ne dafa gëm Yàlla. Waaye gëm Yàlla gi mënta nekk lu dul ne kenn ku nekk li nga bëggal sa bopp da nga koo bëggal sa mbokkum jullit. Moo tax moom moomu ñi ngi ñaan suñu borom génne ko ci tolof tolof yi mu nekk. Di ko ñaanal it wér nag. Ndax ab jullit wér képp moo ko jig. Am nag njaboot, Am nay soppe, am na ñu mu amal njariñ, xëy na am na ñu mu lor. Waaye lu mën di am, na nekk ci jàmm. Ndax nit bu nekkee ci jàmm, xëy na liñ naan dëpp du wees. Dëpp du wees. Nit it bu tooñee, ñaanal ko mu nekk ci jàmm. Ndax bu nekkee ci jàmm mën naa jéggalu. Kon dañu ñaan suñu borom mu génne ko fa mu nekk ci jàmm. May ko jàmm, may ko gudd fan ak wér. Mu delluwaat ci ak njabootam. Ah, la ca des nag, ba ëllëgee ñu jàngat ko.
Ñu jàngat ko, am na solo. Mais moom nag dafa demandé woon liberté provisoire. Ginnaaw gi nag daanaka comme procureur am na possibilité maanaam de 1 à 5 jours pour nangu wala déet. Ñu ci xibaar yi muñ ci am, procureur daal koy gàntal. Est-ce que gisoon ni situation wér-gu-yaram fi mu toll nii dañ ko war a bàyyi mu ñibbi?
Day xaw a compliqué. Mais du ma bëgg di personnaliser sama communication. Damay bëgg di ko généraliser. Kaso ba ña fa feebar bëri na lool. Feebar boo fa gis rek am na bu ko raw. Waaye ñii dañoo gën ñooña, wala seeni ndey dafa gën ndey ñee? Ñaata sénégalais lambda ñoo fa nekk feebar ba mënuñoo jóg fi ñu tëdd? Waaye ñoom duñ leen may liberté provisoire. Nañu dellu si waat nag ci égalité ak équité. Ñëpp ànd doon benn. Ña feebar bëri na. Bu doon ko feebar kay génn. Yaa xëyte baye boo ñëpp génn ndax kenn wérul. Waaye daal lu mën di am, ma dellu si waat rek ci kàddu yi, mooy ko feebar ñi ngi koy ñaanal mu wér. Ku nekk ci kaso it ñi ngi koy ñaanal mu génn. Waaye du ma bëgg daal di personnaliser kii war nañ koo may lii wala waruñu koo maylee. Waaye daal ña feebar bëri na. Ña bëgg liberté provisoire it bëri na. Ña ko seen ñàkk wér gi yaram laaj it bëri na. Taxul ñu jox leen ko. Xëy na yoon moo xam la tax mu xëy leen ko. Ñi ngi ko may, yoon xam na li tax mu may leen ko. Loolu moom mbirum yoon la, du ma ci mën a sori.
Président Macky Sall, xam nañ ni maanaam wax na ni moom du bokk, di ñu bari lu rafetlu. Mais est-ce que jàpp nga ni wala da nga bu dee dafa war a teggi tànkam wala dafa war a def ay effort pour fi ñu jëm dëkk bi bañ a am ay xat-xat wala ay jafe-jafe wala ay mars ak yooyu? Ndax jotoo ni am na lu mu war a def ci effort moom président Macky Sall?
Loolu warteefam la, devoir am la. En tant que président de la République. Devoiru Ablaye Wade la bi mu fi nekkee, devoiru Macky Sall la bi mu fi nekkee tey, devoiru keneen lay doon ëllëg ki war a doon président de la République. Mooy sam réew nekk ci jàmm. En cas nag politique yi moom dañuy complot rek.
Ah bon?
Xam nga politiciens yu Sénégal yi nu ma leen di tuddee, muy pouvoir bi ak opposition bi, ñaari agresseurs yuy xeex la. Xeexuñu de, dañuy këppatal. Yow mii la ñu xaar nga ñëw dugg seen diggante leen àtte ba ñu tafu la. Noonu dong la ñu mel. Saa suñ jàppante roofoo bërki démb, kan ak kan la woon? Du woon gouvernement bi ak Karim Wade la woon. Askan wi dugg ca ne lëjji, am ñu ci dee, am ñu ci loru. Ginnaaw bi ñoo Khalifa Sall. Bërki démb Idrissa Seck ak Ablaye Wade la woon. Tey Ousmane Sonko ak gouvernement bi la. Ëllëg kan ak kan lay doon? Ëllëg ñoom ñii doon xeex ak kii, ñoom ñooy toog waxtaan, teg seeni programme, teg seeni deal, déggoo, dem. Léegi nag ñun askan wi, ñun rek ñoo ciy perte. Ñoom duñ ci perte. Leaderu politique bi, moo xam ki ci opposition bi ak ki ci pouvoir bi, du ci mas a perte. Ndax ñoom ñëpp dañuy teg deal. Dañuy rayante tey, suba ñu waxtaan. Sénégalais lambda bi ci dee moom, kan kan lay waxtaanal? Ban dialogue lay dem? Karim Wade mañ tëjoon démb, tey dialogue nañ ak moom ne ko mën ngaa bokk. Khalifa Sall mañ tëjoon démb, tey dialogue nañ ak moom ne ko mën ngaa bokk. Ousmane Sonko mi ñu tëj tey, suba kan mooy dialogue ak moom ne ko mën ngaa bokk? Léegi ñi ci dee nag, ña deewoon ca Karim, dee ci Khalifa, dee ci Sonko, ñoom anañu? Kan la ñuy dialogueel? Ku ñuy waxtaanal? Ku leen di boolewaat ci askan wi? Moo tax nañu yeewu.
Ay baadoola sax la ñu doon, parce que nag li ci gën a xaw a doy waar mooy Karim Wade bi nga xam dañ ko tëj fi 3 at, di ko soppe, di ko topp lu toll ni 138 milliards. Xëy rek benn jour ni ko waaw, mën ngaa bokk. Khalifa Sall daanaka milliard ak lu teg, mu mel ni daal.
Waaw, xam nga tappale yi foofu la mën a yem. Bu fekkee kay dag ne nit ki dafa sàcc tant de milliards, lim sàcc du yow yaa ko moom, du man maa ko moom, ñëpp a ko bokk. Waaw, boo koy baal kay na ngeen ne lim sàccoon a ngi nii.
Waaw, xaalis.
Léegi nag comme lim sàccoon a ngi nii, indi na ko ba pare, man maa ko waroon a tëj. Léegi am naa sañ-sañu baal ko en tant que président de la République. Waaye lim ñu moom suñu alal nañu ko delloo ba pare. Pour man loolu moo dig maandu. Moo tax ma ne lépp ay deal la. Lépp ay deal la. Man tey bu ma sàccoon yow sa téléphone portable bii, Yàlla tere ñu jàpp ma tëj ma, ndax dañ may tëj ba mu yàgg ñu ne ma demal ñibbi, dama lay fay sa téléphone ba pare. Ñoom ñu xool dañ may tëj wala dañ may téye. Bu dee ci politique nag moom dañ naan la garaawul, affaire bi jërul ngay fay, bàyyi rek ñu xool nuñ ko négocier. Loolu nag deal la. Moo tax dañuy teg deal rek. Gis nga dialogue national mësul am Sénégal.
Ah bon?
Wala boog du ci jamono yi de. Dialogue politique moo fi am. Dialogue national boo xam ne politiciens yi ñoom ñooy daje waxtaan teg seeni deal.
Bokkut ak dialogue national boo xam da nga naan ministres yi kaay leen, mécaniciens yi ñëw leen, caméraman yi ñëw leen, journalistes yi ñëw leen, kii nekk ci tool yi kaay, marchand ambulant buujumaan bi kaay leen, ñu dialogue national nan la ñuy jagale réew mi. Bokkut ak Khalifa Sall, Idrissa Seck, Sonko, Barth, kaay leen ñu waxtaan. Loolu kay dialogue politique la. Buñ ñu nax.
Macha Allah, macha Allah, waxtaan bi am na solo. Xam naa du ñàkk nag ñun moom kontaan nañ quand même ñoon, ndax nit ñu yombalee waxtaan bi, ndax xam nañ ni amoo temps, mais ñu daal di lay woo rek nga nangul ñu loolu. Vraiment kontaan nañ ci trop. Lan ngay daanele wala loo xamante ni amaana bëggoon nga ci wax te laajuma la ko?
Waa, xanaa ñaan rek suñu borom def ci réew mi jàmm, gën a soññ ndaw ñi itam ñu gën a góorgóorlu ci jàng ak yar. Jàng ak yar lu mu mënta may doomu aadama bi, nit ki dara mënu ko koo may. Gis nga ki ngay xasaka saaga, du ko wàññi dara, amaana sax yëgu ko. Alaaji Maxtaar Sekk bu Mboora dafa waxoon wax ju am solo. Bëri waa na ku lay xasaka saaga fi mu toll nii, bu la gisoon photo bu mu am ak yow lay lijjanti. Man dal na ma ci nit koo xam ne ci internet bi la nekkoon di ma xasaka saaga. Ba ma gisee, sëñ bi sama soppe nga nanga may ma photo. Bi mu paree am ko ne ma xam nga kii, mu ne ma mooy diw. Ne ko Yàlla xam na ne de xaw ma ko woon. Alaaji Matar Sekk bu Mboora dane ma woon, dane woon boog ñun ñëpp, koo xam ne boo tëddoon ba guddi ñu ne la bu bët setee da nga mel ne Ousseynou, nga yàkkamti bët set ba nga mel ne moom, ne kooko loo koy xase ci yow la nekk, waaye nekkul ci moom. Koo bëgg a mel ne moom loo koy xase? Nañu góorgóorlu ci jàng te góorgóorlu ci yar, ci yaru, te xam ne ab yar lum la mayul dara mënu la koo may ci àddina. Bëriwaana koo xam ne yaa ngi koy wutal ay noon te saw doxin ci moom moo tax nit ñi di ko bañ. Bëriwaana koo xam ne sax àndul ak moom, waaye yaa tax mu faf ko bañ. Ndax tey ji man bu ma toogoon en tant que murid di présenté sëñ Touba noo xam ne dama naan gaa yi du seen morom, moo leen gën, gaa yi ay suq lañ, mais am na ñoo xam dañuy faf bañ sëñ Touba ndax ni ma ko présenté. Mais naa wax ni ñëpp a baax, waaye sëñ Touba ma gënal, kenn du ma ci mere. Waaye gars yi des fois ni ñuy présenté seen nit day tax ñu wutal ko ay noon. Moo leen gën, moo gën sa ndey, gën sa baay. Mais koo ko wax nit ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam danaan la waxoo dëgg. Moo tax communication boobu nañ ci gën a bàyyi xel, gën ci sóoraale, ndax des fois nga raylu sa nit te na nga koy présenté tax nga raylu ko. Moo tax borom xam-xam ba dane woon noon bu dof moo gën xarit bu yeewu. Ndax noon bu yeewu la wax moo gën xarit bu dof. Ndax nee na noon bu yeewu moom day nekk ci li mu nekk, lijjanti wala yow nga nekk ci li nga nekk. Bu dee xarit bu dof nag mën na laa bëgg a jariñ ba foofu lor la te du ko xam, te pourtant jariñ la rek la bëggoon. Moo tax yooyu kon nañ ciy bàyyi xel te gën a góorgóorlu. Ñi ngi sant ñëpp kon di gërëm kon waa Sans Limites ci sa jëmm yow Seydina Ousseynou ak mbokk yu baax yi nga àndal ci caméra bayeeg ci yeneen ak yeneen ak ña ca kër ga. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm di leen sant ak mbokk yi seetaan ak a déglu. Lu ci jub ñu sante ko Yàlla, lu ci dëng nag ñu baal ma ko, te xam ne ku doon jéem a jubbanti la rek. Bu dëngalee nañu xam ne matadik doomu aadama gee ko jàpp rek, mais lu baax képp la ñu bëggoon. Ñi ngi sant ñëpp kon di gërëm ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di bal xaq ñëpp, di balu xaq ñëpp. Wasalaamu aleykum.
Waaye tamit bala ngaa daana di joxe rendez-vous tamit heure beeg kii bi sa émission bi nga def RFM, àdduna bi yëpp a ngi koy seetaan tamit.
Incha Allah. Nga may ma sax ma profito, xam naa communiqué boobu ngeen may ma ko. Am na bis bu ñuy waajal fii di ko tuddee waajtaayu safar.
Waaw, macha Allah.
Fii lañ koy amal ci buntu kër gi. Mu tudd bisub grande safar. Incha Allah dimanche lay doon la 20 août. Muy dimanche bi di ñëw bu dellusee. 3 fan wala 4 fan ci weeru safar lay doon. Mais dimanche la 20 août 2023. Maa ngi leen ci woo yéen waa Sans Limite, di ci woo ñëpp itam. Soppee xarit yëpp, xam naa loolu moom di ngeen ma ko may.
Ah, loolu dañuy ñëw sax.
Waaw, mu ngoog, incha Allah yéen seen bisu bopp la, yéen a ko moom. Di leen jox rendez-vous itam àjjuma bu jot. Ngeen di déglu yóbbalu jullit ci RFM 23h ba 2h du matin. Am na solo, yaakaar naa dinañ ci bokk jëriñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Macha Allah, macha Allah, kontaan nañ trop, waxtaan am na solo. Yéen di ñàkk di ngeen si joxe seen propre appréciation, waaye nag ñun moom bëgg nañ bu baax a baax, comme ni ma ko waxee sànq ci disponibilité mu nekkoon Ousseynou. Man nag Ousseynou laay présenté su ma ñëwee sama mbokk taalibe yi, waaye nag Ousin bi moo gën a fës. Ñoo xam ni ci internet bi ñoom Ousin la ñuy wax. Mu nekkoon Babacar sama doom baay ci réalisation bi, nekkoon Fallou ci assistance bi, nekkoon Ousin ci présentation bi. Jaajëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي.